Liggéey bu am solo. Keroog ba ñu ko nee: "Hey, yow, sa bus yi kat ñu ngi lay menacer, dinañ leen arrêter, dinañ def lépp." Mu ni bus yi day continuer di ko jox waa Pastef, di dox jéego ju yëm ci pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye egg fi mu àgg. Ñu mel noonu dama leen di féliciter, muy président MONAP, muy président MODAP, muy ñëpp ñu nga xam ni véritablement ci mouvement yi la ñu nekk, nga xam ni ñu ngi doon def liggéey bu am solo, parce que dañuy taxaw fu nga xam ni foofu moo la dëgg ba nekk. Te dëgg boobu kat dañ ne woon képp ku fa taxaw dinañ la faagaagal, waaye ñoom bañu ci dara, dañu dem taxaw ci dëgg ba egg fi ñu egg si. Kon ñooñu, ku leen jox Assemblée nationale ñu doxal ko.
Très bien. Ba tey ci assemblée boobu, tey jii si toutefois ngeen am majorité, ndax mënuñu sukkandiku ci li nga xamante ni moo fi doon xew ci majorité bi nga xamante ni ñi àndoon ak président Macky Sall amoon nañ ko, loi bu ñëw ñu voté ko saa ñu xool lii nga xamante ni moo arrangé askan wi? Tey ci noonu, est-ce que mën nañ ci xaar Pastef?
Xam nga, loi bu ñëwee dañu ko war a examiner et chaque député a un devoir d'explication envers les populations. Mais yow fii, loi yi nga fi gis yëpp, man miy jàngale kat du ma comprendre loi yi, parce que on ne l'explique pas. Ils viennent, ñu voté ko aveuglement. Loolu, képp ku nga xam ni am nga fulla, fayda, jom, ngor, xam li lay xaar, xam sa digganteeg askan wi, xam sa digganteeg sa borom, loolu doo ko def. Yow, non seulement di nga examiner bi loi bi, mais di nga xool njëriñ bi muy amal askan bi ak lor bi muy jural askan bi. Bu fekkee ni njëriñ baa ëpp lor ba, nga voté ko. Bu fekkee lor baa ëpp njëriñ ba, nga jël ko sànni fee ba pare expliquer lu tax voté woo. Mais ñëw rek ni man député diw laa, donc moom moo ko laaj ma voté ko, loolu am na ñu nga xam ne wóor na leen ni kenn du leen seen.
Et surtout mu doon ay loi yoo xam ni day tukkee ci majorité bi.
Day lor askan bi. Lépp lu nga xam ne day lor askan bi, mënuñu ko jël di ko voté. Loolu c'est extrêmement important. Maintenant, soo amee un gouvernement bu nga xam ne njëriñu askan bi rek ka tax a jóg, lépp lu mu wax day jëriñ askan wi, kooku même boo nekkee opposition war nga di ko voteel. Loolu c'est extrêmement important. Asumaak boo nekkee ànd ak moom ngeen nekk pouvoir. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko dégg ni muy waxee ak li muy jëf ak loi yi ñu ci jot a voté, xoolal loi sur l'amnistie, nga xam ni kooku ñoom ñoo ko voté rek, waaye Sénégalais yi ànduñu ci.
On a vu comment ça s'est passé.
Oui, Sénégalais yi ne bugguñu ñoom ñu voté ko jaarale ko. Da ngay gis sax ñuy voté ay loi, Sénégalais yi jóg ni dañuy dem Assemblée nationale pour manifester, pour contrecarrer ces voies là mais da ngay gis ñu arrêté leen, police taxaw, ñu cerner un peu partout ba Dakar kenn du fa mën a dugg, ñu dem voté seen loi tranquillement. Yooyu yëpp daf fi war a jóge. Loolu yëpp gouvernement bu jubadi moo ko indi. Ku nekk ci gouvernement nag di doxal jubadi ba ñu jëlee la fa, boo defee Assemblée nationale doo wàcc jubadi. Moo tax ñu jubadi ñi, kenn kenn képp ku leen jox carte, xamal ni yaa ngi faagagal Sénégal.
Donc tey xel mën na dal ci askan wi porter seen choix ci yéen, jox leen majorité bi nga xam moom ngeen di laaj.
Bien sûr, bien sûr. Bu ñu amee majorité, ça nous permettra d'abord ñu mën nu juger ci suñu résultat. Ndaxte damay wax ni ba ñu jëlee ci réew mi ba léegi mu mat 6 mois wala 6 mois et demi, lépp lu fi am ci catastrophe, lépp lu ci am ci jafe-jafe, mi ngi jóge ci ñi nga xam ni dañu yore woon réew mi 12 at. Ñun nag buñ ñu joxee te ba léegi, comme amoon nañu benn tànk bu fa des muy Assemblée nationale, bul fàtte ni DOB bi, débat d'orientation budgétaire bi, dañu ko bloqué, maanaam dañ doon galgal Sénégalais yi.
Tout à fait, te bokk na ci li tax sax ñu dissoudre Assemblée nationale.
Te loolu boo ko gisee, non, dafa tax askan bi souffrir, parce que loi d'orientation budgétaire boobu dafa indi xaalis bu nga xam ne dafa waroon dugg te duggul. Te loolu bu duggoon ma nga jëm ci askan bi. Waaw, blocage yooyu ñuy def, defe naa ni ñoom jànguñu sax ci li leen Sénégalais yi wan. Léegi nag Sénégalais yi, loolu tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye tas Assemblée nationale, nga xam ne dinañu mën a choisir ay députés responsables yi nga xam ne dinañu accompagner l'action du gouvernement, n'est-ce pas, di proposer ak di voter les lois convenablement et selon l'intérêt supérieur des Sénégalais.
Alors tey bu ñu gisee Barthélémy Dias tête de liste coalition bi nga xamante ni moo di Sàmm Sa Kàddu, ban appréciation nga ci def?
Non, Barthélémy Dias tête de liste Sàmm Sa Kàddu, xam nga looy wu lu waay di wuyoo da koy niroo. Xam nga Sàmm Sa Kàddu, ña fa nekk, boo fa demee amut kenn ku ci sàmm kàddoom.
Ah bon?
Wa loolu mooy problème bi.
Ñoom ñi ko composé ñëpp.
Oui, li waay di wuyoo da koy niroo. Wax ma kenn ku fa nekk kuy sàmm kàddu, amul. Da ngay gis ñu doon attaqué gouvernement bi démb ak bërki démb.
Di attaquer Mansour Faye, ni Mansour Faye dafa détourné ay milliards, muy Bougane Gueye Dany, di accuser gouvernement Macky Sall naan dafa détourné ay milliards. Tey Ousmane Sonko def conférence de presse ni dañu détourné ay milliards, mu ni déedéet, détourné ay milliards. Waa lu fi changé? Xanaa du ña doon gouverner ñu ni woon moom, mu ni woon ñooñu ñoo détourné ay milliards. Xanaa tey moom loolu ñooñu loolu dafa changé. Ce sont les mêmes personnes et ce sont les mêmes faits. Comment se peut-il que ba si Bougane Gueye Dany ay temps mu ni ñoom Mansour Faye ñëpp dañu détourné ay milliards, di ko crier sur tous les toits naan nañ ma woo. Tey Ousmane Sonko def conférence de presse wane ni ay milliards disparaître na, mu ni déedéet, du dëgg, dañ ñu bëgg xoxatal. Kon moom moo xamul li muy wax, moom moo xamul fan lay teg tànkam.
Et la personne de Pape Djibril Fall mi nga xam ne bokkoon na ci 14e législature bi?
Pape Djibril Fall en quoi? C'est la même chose. Pape Djibril Fall, il n'existe même pas. C'est des gens qui aujourd'hui dafa am vague bu leen yóbbaale. Tey amuñu seen place Assemblée nationale, te da ngay gis ñu fa dellu. Ñoom ñëpp laa la wax, amul kenn ku ci sàmm kàddu.
Ñoom ñi lëkkaloo yëpp ci liste boobu.
Ñoom ñëpp, amul kenn ku fay sàmm kàddu laa la wax. Ba pare ñu tuddee que Sàmm Sa Kàddu. Non.
Tur boobu warul woon.
Am na yoo xam ne véritablement lu waaye di nuyoo wuyoo da koy niru, te ñoom lu ñuy wuyoo niru wuñ ko. Kon Sénégalais yi dinañu xam loolu yëpp, dinañ tirer toutes les conséquences ci ñi nga xam ne ñu ngi càll càlli. Xaaral ba le 17 passé.
Kon da nga jàpp ni ñoom amuñu chance bu ñu sukkandikoo ci ñi ko
Mais ils n'ont pas de chance de passer, c'est pas possible. Ñoom li ñu fi amoon as néew mooy bi Ousmane Sonko régénéré, Khalifa Sall régénéré, Karim Wade. Gis nga, du ma ko nëbb. Gis nga bi ñu xeexee, ñu jàpp Ousmane Sonko, ñu xeex génn ci mbedd yi, ñu ñuy door lacrymogène, ñuy daw, xale yi di tis dispersé wu, ñu gaañ ci ay nit, ba ñu indi résistance bu tax Ousmane Sonko ñu génne ko kaso ba ñu ko bëggoon dugal mooy 2021. Bi mu génnee ba mu nee nii ngeen defoon Karim Wade, nii ngeen defoon Khalifa Sall rek laa ni ay may na doole ñu nga xam ni ay saay saay lañu, parce que sur le plan politique ñoom dañu détourner, sur le plan politique dañu amul éthique, dañu amul déontologie, ils ne crivent que pour leur intérêt personnel. Et là véritablement c'est pas son exemple, parce que moom jub ak jubal lañ ko xama depuis Impôt et Domaine ba bi muy dugg politique.
Et même Déthié Fall mi nekkoon candidat ci élection yi ñu génn.
Mais Déthié Fall, il s'est fan la nekk?
Sàmm Sa Kàddu.
Ma ko Déthié Fall sàmmul dara, man maa wax la may wax. Déggati nga Déthié Fall à part Ousmane Sonko ba mu nekkee ci wetam? Léegi déggatoo ko. Léegi nag il faut mu dem greffé wu foofu, parce que moom dafa ni il faut ñu consulter que non, nous duñ consulter kenn. Fii mu ne la woon dafa woon ni kenn mënu fi nekk di favoriser des gens qui nous trahissent, duñ ko nangu. Te alhamdulilah, man de ku ma xam-xam ni am na ñu nga xam ni mosuma am ci ñoom confiance, bien que dama daan dox sax di ko naxasaale.
Ku ci mel ni Déthié Fall?
Oui, je n'ai jamais eu confiance à ces gens-là.
Ah bon?
Mais moi je l'ai dit quelque part. Da nga fàtte bi ma nee DTV laa ko waxe, ma ni munut nekk élève CM2 sax du jaawale turu góor ak jigéen di dem di déposer ba ñuy rejeter liste bi. Loolu bañ ko rejeter laa ni ñoo ko tey. Te Déthié Fall di moom moo nekkoon mandataire, du moo doon déposer. Loolu yàgg naa toog ci télé ni Khalifa Sall awma ci moom confiance, je l'ai dit. Maa ngi koy fàttaliku, Ousmane Sonko ni am na si moom confiance à 200 %. Maa ngi koy fàttaliku. Mais man ñoom mosuñu ma nax, c'est-à-dire mosuñu indi posture bu nga xam ni véritablement naanu ma ko bu yàgg. Ñun ay nandite lañu. Noo doxee xam nañ ko. Gis nga si sa geste sax dañ lay juger. Da ngay gis moom Déthié bi mu dee ànd ak Ousmane Sonko, da ngay gis parfois il bénéficie des choses que ñun Pastef mënuñu ko am. Il voyageait à l'extérieur, il se proclamait Pastef, adepte de Ousmane Sonko. Et Dieu sait combien de millions il a récolté pour ça.
Maanaam da doon am ay privilèges.
Oui.
À côté de
Ndax loolu à côté de Ousmane Sonko, di wuyoo Ousmane Sonko. Dem na ba ma, parce que man nit ñi dañ may ko, dem na ba ay nit naan non nañ ko jël, parce que loolu yëpp da leen doon influencer. Ñoom suñu rakk la, xam nañ ko, ñoo bokk Ndar, ay ndar-ndar lañu. Lew na xam nañ ko, lew na garçon la ñu jànge, donc xam nañu lew na.
Très bien. À côté itam gis nañ beneen coalition di Takku Wàllu, ki nekk tête de liste bi di ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Ndax coalition boobu itam am na chance pour réussir? Comme ni ma ko waxee, pendant 12 ans de règne, ñu jàpp ni itam am na yenn yoo xam ni def na ko fi. Tey mu ñëw jiite liste bi, naam sax ba tey dellu seegul fii ci réew bu Sénégal.
Waaw, ñun dañ koy xaar mu dellu si.
Am nga yaakaar mu dellu si?
Dañ koy xaar mu dellu si, mais awma yaakaar si mu teg tànkam fii si Sénégal.
Ndax lan?
Dafa ni woon doyal na si Sénégal. Dafa ni woon nu mu mënti demee moom le deux day dem yoonam, moom doyal na ci ñun. Loolu la ñu faye. Dañu ko fal 12 ans, jox ko avion présidentiel, jox ko des salaires, jox ko des privilèges, jox ko ay lenge yu nga xam ni ku mu neex sax mu teral la, mu ci teralaate. Li mu ñu fayee mooy damay génn Sénégal, bëggatuma fi dara. Waa kon tey lan moo ko mën a delloo si Sénégal? Na dellu si. Man de gis naa ni responsabilité am c'est engagé ci lépp lu amoon ci Sénégal. Sa responsabilité est engagée, muy mort yi fi am, muy blessé yi fi am, muy ñiñ fi tëj. Loolu yëpp cela